Daal ki nga xam ne moom la dëkkal di Ndeye Penda mi di sunu jarbaat, yàlla na ko fa Yàlla yàggal, sax sunu kanam, guddal fanam ak yéen ñi ànd ak moom, yàlla na Yàlla dimbale leen, jàppale leen, guddal seeni fan. Li ngeen dëgg seen liggéey, yàlla na ko Yàlla defal ci barke. Waaw, ñoo ngi ci ay jafe-jafe, mais nag noo ngi sant Yàlla. Waaw, di gërëm Ndeye Penda mi bu baax, jarbaat bu baax la, ndax lii du tey dong, yàgg na. Kon nag dañ koy gërëm, mun il faut que ñu gërëm ko, di ko sant. Yàlla yàggal ko sunu kanam. Waaw, metti woon na, mais nag léegi noo ngi sant Yàlla bu baax daal, di ko ñaan na Yàlla. Yéen ñi ànd moom it, yal na Yàlla jàppale seen liggéey.
Lii ak cant rek lañ koy def, ndax Ndeye Penda Gueye mi bi ngeen jëlee li teg ko ci loxoom ba tey rëccu wuñ ko. Li mu def sax xam ko, ndax day xettali néew di doole yi. Fii maanaam ku fi xiifoon xiifatul, ndax moom lekkul bàyyi kenn, soxla wu ci leen nag lu dul di dimbali néew di doole yi rek. Ndax man mi wax ak yow, yaayi seex laa, yaay seex yi jirim yi, moom mooy yaay seex yi, muy yaay, moom mooy bàyyi jirim yi, moom mooy bàyyi jirim yi. Dina fi yàgg nag te wér. Partenaires yii nag yéen, yal na ngeen fi yàgg te wér, xéwal yi baawaan saawaan. Ñun ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Tey lu nu am waa Life, tey lu nu am Ndeye Penda Gueye moo tax, ndax lu mu yëkkati yootu na indi ci koñam. Dañ koy ñaanal nag gudd fan ak wér. Yéen tamit lii ngeen di man ngeen yokku di ko def, di ko def ba ay ati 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 at ci barki Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nu nañu de, waaye Ndeye Penda Gueye moo ñu ci jële ginnaaw Yàlla ak yéen ñii. Ndax bala xëy rawatina sax ceeb gis na yokkati na, diwlin yokkati na. Li ngeen def xamu leen ko sax, yal na leen Yàlla fay. Dund bi seer na, njaboot gi yokku na, liggéey amatul, benn kër benn góor a ci liggéey, ñun jigéen ñi ñooy tës tës di dem ak a ñëw. Lépp nag di jaay, man mi taabal laa jaay, géej gi yéet netatu sama buntu nekk kër. Dama doon liggéey ba retraité, maa ngi nii. Waaye ginnaaw Yàlla daal ñoo ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal mu yokku ba yëg ko. Ak Ndeye Penda Gueye mii lekkul dara bàyyi ñu. Lu mu am as su askanam Caaro Jidda Kaw la ko yéene ak askan wi. Yàlla na gën a yaatoo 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 di dem ba ay koñi koñi koñ ci barke Seydina Muhammad. Mbas mi moom métti woon na lool, métti woon na, métti woon na, yëpp a rek, yëpp a arrêté woon, yëpp a taxawoon. Waaye nag ngeen ñëw rek suqali ko, da ngeen ñëw rek suqali ñu. Yéen a xam nag li ngeen bëgg, yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaw, waa Life fa ko suqali, waa Life ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla li ngeen man ren yàlla na ngeen ko man ay déwén yu baree baree bari ci barke Seydina Muhammad.